Mbokk yi, mu ngoog, yéen a ngi si LVI La Vallée Info. Daanaka comme ni ngeen ko gisee noonu si suñuy image, muy jéeya mën nañ ko waxee noonu ju am fay nga xam ne mooy si VDN prolongé bi jaar fii au niveau de Cambérène, muy ab waay boo xam ne fekk nañ ko si otom, ñu faat ko, takk loxo yi, dugal ko si saaku. Suñu sukkandikoo si ñi nga xam ne ñoom ñoo gis yëf yi, mu mel ni rek nee nañ oto bi mu ngi gaare fii depuis samedi bi ñu génn. Donc si otom lañ ko fekk, ñu yeew ko, def ko si saaku gannaaw bañ ko faatee. Fii si Cambérène la xewee, comme ni ngeen ko gisee nii si image yi. Population bu Cambérène yëpp génn ngir dañ kumpa li nga xam ne moom moo xew fii si VDN prolongé bi fii tolloog juste Cambérène. Waa ji nag nee nañ ndaw la, ay atam rek war a toll si 30 ans. Nee nañ nag am na soxna ba jamono ji ki nga xam ne mooy soxnaam sax dafa wannu lor. Suñu sukkandikoo si kenn si frère am wala cousin am, gannaaw kàddu yi mu yëkkati.
Bon, ni ñu ko yëgee mooy depuis dimanche ba léegi ñëwul ci guddi gi. Après bi mu ñëwul ci guddi gi, ay frère di ko woo, mënuñu ko jot. Ba démb toute la journée ñu dem commissariat, dem section recherche pour def ay di laaj daal. Mais après bi ñu xëyee suba daal lañ ñu ko wax. Affaire bi daal daf ñu bett daal, bett nañ trop.
Lan la doon liggéey moom?
Moom da doon commerçant la woon quoi, bijoutier quoi. Waaw, bijoutier la woon.
Musul am ay jafe-jafe ak ay nit?
Non, kii ndongal daara la, ku am diine, nekk taalube, du nuyu sax jigéen, nekk xale bu ndaw.
À peu près ban âge la?
Waaw, xam naa war na am ay 30 ans wala yu du ko tegal quoi, wala ëpp na ko sax.
Am na, bàyyi na njaboot?
Waaw, am na doom ba actuellement nii dégg naa sax soxnaam dafa nekk en état waaw.
Yéen affaire bi xamu leen exactement fan la, fii la wala fan la?
Non, xamuñu fan la nag. Man dañuy ñëw après ñu wool.
Kañ ngeen gëj a am ay nouvelles?
Depuis dimanche bi mu génnee kër ga quoi. Dimanche daal après la génn, après ñëwul ci guddi gi quoi. Loolu laa ah.
Naka la tuddoon moom?
Moom Ndongo Gueye la tudd waaw. Affaire bi daal bett nañu quoi. Man mënuma sax wax, waaye da ngeen ma forcer rek pour ma wax quoi. Waaw, man moom métti na trop daal. Waaw.
Mais nee nañ am na ku ñu jàpp démb.
Waaw, am na kuñ téyoon ki mu doon seexanteel jaay bi quoi.
Waaye lan moo tax ñu téye ko?
Non, xamaguma ko, loolu xaw ma, des na ma leer quoi, parce que dem moon commissariat quoi.
Amuloo benn information que lu tax ñu téye ko?
Non, amu ci benn information, mënuma leen ci wax dara quoi, sincèrement.
Mu ngoog, comme ni ngeen koy gisee noonu, li nga xam ne mooy oto sapeur pompier bi, daanaka comme ni mu leen ko waxee woon sànq, jël na li nga xam ne mooy néew bi ba dem ak moom. Du ñàkk nag si morgue, si yenn si hôpital yi lañ koy yóbbu, ndax du ñàkk itam mu doon lu ñuy soxlo ngir lu jëm si wàllum enquête bi. Donc mu ngoog, waa ji nag du mag, comme ni ma leen ko waxee woon sànq, ay 30 at daanaka si la atam di toll. Mu xewee fii si nga xam ne mooy VDN prolongé fii si Cambérène. Waa ji nag ñu ngi ko fekk si otom, mu faatu wala ñu faat ko sax lañ mën a wax, takk ko, yeew ko, def ko si li nga xam ne mooy si ay saaku la ñu boole dugal ko si.
Suñu benn boy jabaram moo romb, xam ne oto bi fii, woote ñu ñëw xool ko, mu nekk si biir. Wala dem jàpp nañ ko kay, jàpp nañ ko, mu ngi commercial, ñu ngi ko garder.
Mais kooku ñu jàpp.
Waaw.
Il est impliqué sur cette affaire, moom kii dafa impliqué wu ci affaire.
Non, daf si bokk kay, ndax biñ demee fële fet na ay feeñ yoo xam dafa ne moom 9 heures la tëdd, te moom 3 heures du matin bi ñu xoolee téléphone am mu ngi jokkoo ak booy bi. Jeex na quoi.
Muy lu doy waar nag, muy lu doy waar lu askanu Cambérène nañu wax wala yeewoo wala xëyee si talaata ji bi seen diwaan. Ni ma leen ko waxee rek, waa ji si otom lañ ko fekk mu faatu, ñu yeew ko, dugal ko si saaku.
Te suñ sukkandikoo si dëkkandoo yi fii, nee nañ oto bi depuis samedi mu ngi fi. Donc mën nañ wax ni doy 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 waar la, mais du ñàkk tamit ñu ñëwaat si ak ay leeral bàyyeekoo si ñi nga xam ne ñooy way takk der yi. Du ñàkk ñu ñëwaat seeg ñoom ngir gën si am ay leeral.